Waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet BTV. Ñu ànd seeg tey, ñu ngi def émission mbedd mi, ànd seeg ki nga xamante ni rappeur bu mag bi, Baba Galle, ñu gën ko xam ci Bab Star. Baba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bëggoon naa xam kan mooy Baba Galle.
Waaw, Baba Galle donc tur bi la quoi, mooy di gars yi gën a xam, mais pour nga définir ko, donc voilà, amul beneen définition lu dul Baba Galle kese quoi. Mais ci turu artiste bi ñu may woowee Real Bab Star. Donc Real Bab Star bi, donc voilà, mooy loo xam ne ni li gars yi gën a bëgg a xam. Real Bab Star. Waaw, Real Bab Star lu ko indi, donc real bi mooy un vrai quoi. Donc ñun dañoo dund loo xam ne ni, donc xam nañ lan mooy lu vrai, xam nañ lan mooy lu faux quoi. Donc tey peut-être jaar-jaar yi tey xamal nañ loo xam ne ni, donc ñun jomb nañ def loo xam ne ni affaire de fake la, wala soit loo xam ne ni def loo xam ne ni donc déggul si ñun quoi. Moo tax ñu jël real bi indi boole ko suñu tur. Te real bi ci en anglais la, donc mu ngi nekk si boo koy firi ci olof mooy nekk loo xam ne lu déggantaan la quoi. Donc voilà, Bab Star bi nag, Babs sama tur la. Donc Babs c'est Baba Galle comme ni nga koy waxee quoi. Souvent fii gars yi bu ñuy jaar sa tour duñ ko jaar complet quoi, dañ koy kët, maanaam dagg ko quoi. Donc Baba Galle lañ jël ne Babs tout ko. Léegi star bi nag ñëpp xam nañ luy star quoi. Donc voilà, loolu mooy lépp globalement Real Babs Star, un vrai Babs star quoi. Donc c'est ça quoi.
Waaw, baax na. Léegi ñu ngi gis sa clip bi, yaa ngi ko tourné fan?
Waaw, clip bi maa ngi koy tourné fii biir Yëmbal. Waaw, lépp Yëmbal lañ ko def, personnage yi, donc son bi, xam nga, ñuy tourné lépp lépp biir Yëmbal la, génnuñu quoi, parce que ñun amuñu fenn donc fu dul Yëmbal quoi. Te voilà, gis nañu lépp ngi fii quoi, donc fii lañ ko defee lépp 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 global quoi. Waaw.
Léegi Baba, maa ngi dégg si nit ñi ñu ne Baba dafa bëgg jigéen, te gis naa sa clip bi, seetaan naa ko, mais ay jigéen dong ñoo la entouragé ay, lu tax loolu?
Waaw, ci clip bi moom boo fa gisee ay jigéen, c'est parce que voilà, jigéen moo mën a jaay lu bëri quoi. Donc si jigéen nga mën a jaar pour am lu bëri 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 quoi. Souvent que booy def clip wala soit que xam nga des choses, xam nga Yàlla bu ñu nee waaw rek dina jàll, mais plus jigéen moom tant que mu ngi ci rek day yokk bénéfice la quoi. Donc voilà, te dara taxul nag jigéen yi bëri ci, parce que dañoo gis ni ay Haalpulaar lañ, dañoo gis ni scénario bi tamit moo laaj loolu quoi. Moo tax ñu jël personnage yooyu, te bëggoon nañ sax xam nga mu ëpp noonu, mais puisque Yàlla noonu la ko dogalee, te tamit gis nañ naas la quoi. Waaw, bëgg jigéen moom gain amul góor bu bañ jigéen quoi, loolu amul fenn. Waaw, noonu la fa demee nag.
Lu tax loolu, lu tax?
Ah mais dama la laaj, xanaa mos a gis góor bu bañ jigéen?
Ah.
Ah, amul sax, amul fenn.
Ah, baax na. Léegi yow damaa bëgg a xam ñaata clip nga def.
Waaw, clip ah, donc bu ñu xoolee am na ay clip ah, mais yu si gën a yoo xam ne ni jàpp nañu mooy officiel ñaar la quoi, mooy commune donc ak bii génn ni muy Baba Galle. Mais yu si des yëpp ay vidéo promo la, donc nekk si biir studio wala soit que benn place di fowantu quoi, c'est ça waaw.
Ah, baax na. Léegi yow rap lan moo tax nga dugg ci rap ak lan moo la xiir nga ne dangay rap?
Waaw, rap lu ma ci dugal ah, comme ni ma koy waxee rek si émission yi. Donc waaw, lu ñu dab la quoi, yaakaare wuñ ko woon xam nga. Donc daanuñu woon déglu rap, mais xam nga rek Yàlla tamit bu nee tamit nii la rek nii lay demee quoi. Donc benn ins dañ doon déglu ay rappeur, ba benn ins di fowantu rap, ba benn ins ñu ne pourquoi pas ñu rap. Donc noonu la fa demee quoi, benn instant ouais.
Léegi yow seetlu nañ boo sa rap bi, sa ton tukulóor bi da ciy feeñ bu baax sax.
Waaw, ton tukulóor bi bu feeñul du ton olof moo siy feeñ wala basaar yi wala leneen ak leneen, loolu rek moo si mën a feeñ parce que ñun ay Haalpulaar lañ. Donc voilà, loolu lañ nàmp. Donc voilà, loolu ci loolu lañ màggee kon. Donc voilà, loolu c'est forcément mu bokk ci quoi. Donc voilà, mooy loolu moom whatever quoi waaw.
Ok, merci. Léegi yow fan nga mën a yóbbu rap, fan?
Rap bi, àdduna bi yëpp laa koy yóbbu, ci àdduna bi yëpp. Defuma ko pour Sénégal ah, defuma ko donc pour Yëmbal wala pour fii rek ah, dama ko def pour àdduna ci bul bi quoi, day tourner fépp.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, ñoo ko déggandoo, dégg nañ Babs li mu wax. Réponse yi jaar na yoon, macha Allah. Ñu lay laaj Babs, yow sa solin bi, lu tax ngay solo noonu?
Waaw, solin bi donc voilà, li tax may solo noonu, c'est parce que dama war a solo noonu.
Man pël laa quoi. Donc su ma solu li pël yi war a sol rek, donc bu ma solee leneen rek, donc am na lu muy ndiroo quoi. Kon donc forcément, donc foog ma soloo noonu, xam nga, parce que dafa
Kon yow, su ma la déggee, dafa mel ni sa rap bi ci pël yi rek nga ko nar a yemale.
Yamale, voilà. Li gars yi di gën a wax ci biir internet bi ak li gars yi di gën a commentaire, man ku déglu samay son bañ na sax dama créer loo xam ne ni benn slogan boo xam ne ni ñu ngi wax rap pëlof. Donc signification lu yomb la, rap pël olof. Kon donc ku dem ba ne rap pël olof rek, dafa fekk ni yaa ngi rap ci pël ak olof quoi. Donc jëluma affaire bi tënk ko ci pël, jëluma affaire bi tamit tënk ko ci olof. Donc dañoo gis Galsen fii, xam nga, bu dul olof bi rek, donc pël bi la quoi. Donc te man Haalpulaar laa, mënuma jël lépp tënk ko ci olof, te mënuma tamit jël lépp tënk ko ci pël quoi. Moo jël ma jël lépp boole ko, yaa ma gën a xam, di exploiter bagage. Te gis naa ne loolu moo mën a génne affaire bi, loolu moo mën a dem ci tour bi, def monde bi quoi. Comme ni ma la nee, affaire bi day génn, waaw, yemul Galsen quoi. Kon loolu ko mën a yóbbu quoi.
D'accord, merci. Léegi yow, sa motif wat bi ak sa teinte bi, pour lan la? Lu tax nga def ko nii, teinte ko deux tons bi?
Waaw, lii moom peut-être, xam nga, style la quoi. Waaw, amul benn signification, style la. Donc boo gisee ñëpp def dégradé, nga ñëw def dégradé, boo rombee duñ la xool parce que yaa fës na seen bët quoi. Mais boo defee dégradé, xam nga, gars yi bu ñu defee dégradé.
Kon da ngaa bëgg a wax sa style bi yaa ko indil sa bopp, sa style bopp la daal, yaa ko génnee. Loolu nga bëgg a wax.
Man de gisaguma koo xam ne, te bi ma koy def gisuma sax nit def ko. Mais nag jamono jii nii maa ngi gis romb ay nit ñu koy def. Waaw, maa ngi romb ay nit ñu koy def, mais man moom bu may def, dëgg fa Yàlla, bu may toog ak coiffeur bi, dañoo toog di waxtaan, Issa, ma ne ko dama bëgg a créer ma lu amul fenn. Mu ne ma toogal, ñu jël ci plus de 3 heures de temps di defar, di defar, defar, defar. Affaire bi ñu génnee, ma am concert mooy 31 décembre Yëmbal fii, xam nga, monsieur le maire bi muy tëgg. Donc ñu dem, gars yi apprécier. Donc moo retourné, ma ne donc voilà, gagné nañ quoi. Lii lañ doon wër quoi, am nañ ko. Depuis boobu ma koy def. Après ndànk ndànk maa ngi gis ñuy def comme genre ma, waaw, mais voilà, firiwul dara, style bi la rek. Donc voilà, te gis nañ jàpp nañ moo te gars yi ñu ngi apprécier. Donc voilà, moo tax ñu koy continuer.
Waaw, d'accord, dégg nañ sa kàddu, macha Allah. Lépp jaar na yoon te rafet na te neex naa dégg tamit. Mais ñu bëggoon nga freestyle ñu benn freestyle bu ndaw rek ñu xool.
Ok, ma freestyle ah. Bien, méttiwul. Ok, check. Jox damay wax loo bëgg fi ma freestyle quoi.
Freestyle rek, loo freestyle baax na.
Wax ma dara rek. Tey moom du ma indi ay test, damay ne.
Non, rappeur moom bu mag. Da ngay suñu la nee freestyle rek da ngay wax.
Non, damay freestyle, mais da nga bëgg nga jël si objet yi fi nekk yëpp. Soit nga ne ma ci micro, wala soit nga ne ma ci juma, wala soit nga ne ma ci lii, ma rap ci.
Non, loo freestyle rek bëgg nañ, waxal rek.
Ah.
Waaw.
Ok, may freestyle di impro, jàpp sa rappeur di ko tux mel ni Malboro. Léegi gis nga Baba Galle mooy seen pro. Ah, check, gis nga gaan bi mu may filmer. Oh, li may teg, est-ce que yaa ngi filmer? Gis nga mu yor benn BTV. Man fu ma la jàpp, ah, di nga foog ne dama la bett nii. Ah, maa ngi gis juma mu may xool. Waaw, man est-ce que nekkul dama yàgg si dugg si biir xoolam? Non, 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 maa ngi gis awa di. Ah boy, yow da nga rab ba coole. Oh, da nga waya di. Maa ngi nii check microphone, sa gel bi def ma téléphone. Oh shit, ana sama téléphone? Man rap dama koy teg muy yomb. Man ku ma ci topp booy da ngay yomb. Oh shit ma, oh shit, bref, maa ngi bëgg Tamba Gouloumbou Madina Gounass. Man ku ma topp sama rap dafa naas. Oh, wol ma bébé mu naas. Maa ngi nii di ko teg muy nice. Sa rappeur di déglu di dive, yaa ko mu tey. Oh shit, maa ngi biir Yëmbal di ko yàgg yëngal. Oh shit, fii ne ko gel bi dafa sexy, nga bëgg dugg ci man. Oh shit, demal nga woow yenn taxi. Oh, kaay fii, man maa ngi from benn def ref rico. Man damay foo rek. Oh shit, foofu du sama rico. Maa ngi nii, loo ma jox rek ma riim dafa jot. Oh city laa yàgg temps rap dama ko foowee. Ah, bépp bi may doon gone, yaa ngi gis ma jox la ay next si yenn punch yi. Oh shit, kaay fii. Oh, damay toj sa dëkk yi, ma rap tan boo bëggee ñu dem.
Ndeysaan, neex na. Ndeysaan, dégg nañ, neex na, macha Allah, macha Allah, neex na. Léegi bu ñu bëggoon a xam Baba Galle fan la cosaanoo, Baba Galle fan la juddoo ak fan la yoroo?
Baba Galle mu ngi juddoo Tambacounda en 96 ans, nekk fa di jàng, di jàng ba ay 2014, 2009 ma dem benn dëkk quoi. Xam nga souvent booy jàng nii, benn moment dañ naan tant que yaa ngi si ville bi doo jàng. Gars yi ñuy mujj obligé yóbbu la dëkk ba quoi.
Foofu nekk fa ba en 2014, ñëw Dakar fii di continuer samay études. Après si la ma hip hop bi dabee, ah, may rap.
Ban classe nga bàyyee?
Terminal.
Lu tax nga bàyyi jàng? Rap bee tax nga bàyyi jàng wala?
Non, rap bi taxu ma, parce que maa ngi rap depuis troisième, ah, continuer ko ba terminal, mais peut-être ay problèmes yoo xam ne ni donc perso la quoi, loolu la rek quoi, c'est ça.
Rap Galsen.
Waaw, rap Galsen kon ni ko gars yi di defee, ah, donc di ko représenter, di def muy nice, gars yi di cons, xam nga. Donc globalement bu tënkee loolu yëpp, ci rap Galsen bi la bokk quoi. Waaw, man noonu laa ko gisee lu gàtt quoi.
Ok, merci. Léegi yow, ñaata concert nga def?
Concert yi ñu ma invité wala soit sama concert bopp?
Say concert bopp ak concert yu ñu la invité tamit.
Waaw, concert yi ñu ma invité moom franchement bëri na quoi. Day toll foo xam ne nii am na benn boo xam ne nii marqué na ma quoi, mooy Sorano. Donc lu rëy la woon ci man quoi. Te ensuite def naa fi ay concert yoo xam ne ni donc am na yu ci xam ne ni confirmé na, am na yoo xam ne ni donc cause de corona bi moo tax xam nga gars yi fomm ko quoi.
Xam rek.
Rapolof M3 mu ngi ñëw quoi, projet bi. Waaw, un bi génn na ko miin, deux bi mu ngi instant bi YouTube quoi. Baba Galle, gars yi ñu ngi koy seetaan te mu ngi jàll ci télé yi, macha Allah quoi. Ñu leen doon xaar benn instant, léegi nañ xaar 3 bi mu ngi ñëw quoi. Waaw.
Kon ñu xaar 3 bi. Ok. Merci beaucoup, merci beaucoup Babs, ñu ngi rafetlu sa invitation bi vraiment, parce que question yi macha Allah jaar na yoon, réponse yi même chose. Léegi da ngay tàggatoo rek. Ñu dem ba beneen yoon incha Allah.
Ok, merci beaucoup, jaaraama à tous, jaaraama à toi. Donc waa BTV tala lu mu tudd sax, mbedd.
Mbedd mi, émission mbedd mi.
Émission mbedd bi, donc di jaajëfal, di rafetal bagage yi franchement. Parce que lii moom waaw plus la si ñun quoi. Donc voilà, visibilité la quoi. Di bëggee tamit ñëpp. Donc voilà, di rafetlu tamit xam nga ñi nga xam ne ñu ngi jàpp ci partage clip bi ak ñoo xam ne ñu ngi koy jàllale. Donc voilà, loolu tamit mbégte la quoi. Di shout out tamit samay entourage ñi may conseil toujours xam nga. Donc di leen jaajëfal quoi, di naan gars yi nañ daw partager waat bagage yi. Baba Galle xar yi mu ngi sur YouTube quoi ba léegi quoi, na ko gars yi gën a yaatal. Donc voilà, mooy loolu quoi.
Ok, merci beaucoup. Waa ñoo leen joxoon dig daje tey jii. Nee nañ émission mbedd bi mi ngi fépp, kon ku nekk na ko xaar te xam ne mi ngi ñëw ci yow. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp. BTV sa kaw sa kanam incha Allah ci lu baax.